Auzu billahi mina seytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahimi. Alhamdulillahi jaazili nihma wa salaatu wa salaam ala rasuli rahma wa radani allahu cheikhul xadimi Cheikh Ahmad Bamba xaadalahu laahu maxtaaralahu. Jasaakallahu xayra jasaayi al muridi sadiq Cheikh Ibrahima Fall Baayil Muridin. Wa zaki lubbi wafta an rabbi liya fataxan mubinan laa yura li misliha. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Alaaji Ousmane Wagne moo leen nuyu baax, di leen siyaare te di leen jaajëfal tam bu baax a baax. Te jiital na ci nuyoo beeg siyaare bi xalifatul amma li taifatul muridiya Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké hafizallahu rawahu. Yàlla na ko Yàlla suñu borom sàmm te aar ko, barke Seexul Xadiim. Di siyaare ñëpp nag, di leen jaajëfal tam bu baax a baax, di leen ndokkeel tam, di ñaan Yàlla suñu borom màggal gi ñu dëgmal, Yàlla nañ ko dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla na ci Yàlla sama borom defal wàccal masiriya fawqal hajji wal jihaad fil ajri wal yumni wa kulli fi tamaat. Bu ko defee, xam naa bëgg indi ñaari xiste yoo xam ne ci sëriñ bi, xiste yu xaw a raar la ci waxtaankat yi ñu koy waxtaanee, te mu nekk xiste yu wér wér, ndax ñaareel yi sëriñ bi lépp lu ñu la wax ci moom, boo ko nattee ci Rasulullaay da nga ko ci gis. Ndax yonent bi kenn werantewut ne ay nit daan na ñëw ci moom di ko laaj ngir bëgg a xam, waaye nit daan na ñëw ci moom di ko laaj ngir bëgg koo daaneel. Ba tax na ñaareel boo déggee ci Alxuraan waaye saxaloo na ko joo gis ci Alxuraan rek lu mel noonu ko waral. Waaye saxaloo na ko ani ruuhi qul ruuhi minal amri rabbi, nga xam ne Yàlla sama borom da ko xamal ne ko bi ñu laajee mbiri ruu, nee na ruu kat mbiri borom bi la. Ci biir loolu, sëriñ bi tam ci jamonoom amoon na kenn ci mbokk taalibe yi, wala boog kenn ci mbokk jullit ñi rek, ku mës a ñëw ci moom di am lu mu ko doon laaj, ne ko man kat damay laajte ba xam ndax sama tur moo ngi ci Alxuraan wala nekkul ci Alxuraan. Sëriñ bi ne ko ana yow noo tudd? Mi ne ko man kat maa ngi tudd Kuuka, may laajte ba xam ndax sama tur mu ngi ci Alxuraan ndax nekkul ci Alxuraan, ndax man kat Alxuraan dama dégg ñu ne bàyyiwul dara, looloo tax may laajte ba xam sama tur nga ci wala nekku ci. Sëriñ bi ne ko wa iza raw tijaaratan aw lahwan anfaduhu ilayha wa tarakuka. Nga gis ne kooku amaan na xëy ne sax muy posé question te it ngir bëgg a xam wa ilaa boobu ngir bëgg daaneel sëriñ bi, te loolu dafay faat, ndax sëriñ bi Yàlla sama borom moo ko xamal yaqudu hulumul xay bi rabbi muhalliman ilaa kalkali faydan yuri lafs wal maana. Te amaan na kooku sax nekkutoon mbokk taalibe bu jëbbalu, waaye ku fa ñëwoon rek da doon siyaare sëriñ bi di ko posé question. Nga gis na tam biñ delloo tam ci jamono yi sëriñ bi nekk ci géej gi, amoon na benn wëlëreem boo xamante ni wëlëreem la woon, ñu seq diine ak wàllu Alxuraan, muy koo xamante ni ko sama borom may la ci wàllu tur Yàlla ci asraar, waaye nekkutoon ab taalibe sëriñ bi. Bi mu génnee àddina, Yàlla sama borom def nag fekk boobu sëriñ baa ngi ci géej gi, njaboot gi nag fexe nañ ba sonn, bëggoon a am loo xam ne danañ ko lewetal lu mel ni nag wala xar ca sarax sa ñaanal ko seen waajur, amuñu ko woon. Ñu amu jaaxle lool nag. Biñ jaaxle ba jaaxle, ñu gis benn njamala goo xam ne ci ginnaaw kër gi muy doxantu, gannaaw gi mu daal di goor. Njamala googu lañ mujj jël defar ko, ca lañ lewetal saraxal ci seen waajur woowee. Mbir moomu nag di mbir mu yéeme. Gannaaw gi nag bi sëriñ bi ñibbisee ci géej gi nag ba wëndeelu ci Sénégal, foofu mu jaar bëri jàmm Siisee, Sànn, Njeng Jaw, Màkka Sambaabu ak wëndeelu ba Daaru Salaam. Xam naa njaboot gi kenn ci ñoom taawu góor gi daal di ne kat danaa siyaare gi Sëriñ Tuubaa, xamal ko ne ko kat sama waajuru góor génn na àddina ci gannaawam, ndax wëlëreem la woon. Bi mu ñëwee siyaare sëriñ bi nag waxtaan ak moom ba waxtaan bi fari lay xamdu, mu daal di waxtaan ak sëriñ bi nag ba mujj gi nag mu xamal ko ne ko sama waajur kon génn na àddina sa gannaaw, xam naa yëgu ko woon, moo tax ma di la ko wax. Sëriñ bi waxtaan ak moom xamal ko ne ko ba ci biir waxtaan sëriñ bi xamal ko ne ko naam sax Yàlla sama borom xamal nañu ko de, ndax sàllaaw njamale googu nga xam ne moom nga fa lewataloon sax, njamale googu man mii maa ko fa yebaloon ngir mu ñëw fa, ndax boobu xam naa ne wax dëgg Yàlla amu ngeen tiis lool ngir bëgg a defal seen waajur wi aw sarax, waaye njamale googu maa ko fa yebaloon ngir mu ñëw nga defal ko. Loolu nag nekk lu yéeme. Gannaaw gi doomu góor gi nag Xel mi, li nekk ci xel mi mooy am na lu tax sëriñ bi yebalul lu mel ni nag wala bëy wala xar li ñu xam. Xam naa loolu mu nekk ci xel mi. Sëriñ bi tontu xel mi nag ne ko bu doon nag sax wala aw xar day nekk alalu jàmbur, ndax nag boo gis wala xar rek am na borom, te mënees su jël alalu jàmbur ci lu ndigalu borom, waaye njamale gi moom ci àll ba lay nekk, kenn amul du borom, kenn du boromam. Kon kooku sañes na ko yebal mu ñëw fi. Nga gis ikkam bu am solo bu ci ne, nga xam ne bu dee nag la wala bëy wala xar day nekk alalu borom, waaye njamale ga moom ci àll ba kenn moomu ko moom. Sëñ bi yebal ko. Loolu nekk lu am solo loo xam ne lu yéeme la, te xise yu am solo la te moo tax xam. Loolu yëpp dafa tegtal rek baaxub sëriñ bi ak xar baax yi nga xam ne Yàlla sama Borom defal na ko, waaw, ndax ak yi mu am ko lépp ci daraja Rasulullaahi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñu ngi sant ñëpp nag, ndax loolu moom Yàlla sama Borom moo ko defal. Kulliyat yi moo gisatan taxaqarat waqeerlu xeeraat la dekk duqarat. Kon ñu ngi saar ñëpp nag, di leen jaajëfal bu baax, ñaan sama Borom dafa ñu tawféex te màggal gi ñu àgg ci jàmm ak salaam, ñaan sama Borom dafa ñu tawféex, yàgg fi lool Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké. Kon nag ñun ñëpp nag Yàlla ñu am mucc ak njëriñ, faw ak ngërëm ak pal gu judañ mukk daal. Xab li maraamiya yaa waxaabu duna xunan wal tak fi nii ba rasulullahi kulla balaa. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.